Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aysin karama bi jaayi asrafina abli nisma waltakfini ahwala yawxuma alxuma bi jaayi israfina abli nisma waltakfini ahwala yawma alumma bi jaayi asraila kulli ya jamil ولاياتي وكذا بعد الرحيل وجل توسلي لمن يتوبي سعادة الدارين واغفر لي بي وليجد وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبسارات وبالسرور عند مماتنا وفي النسور وسليا وسلما على النبي والي ما سياب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع علي وجملة سيابه يا سميع واغفر لكل سي تعالق بها واقعا سادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم ودي بياجته كل مسلم وسليا على النبي وسلم ودي بياجته كل مسلم وسليا على النبي وسلم وعدي بياجته كل مسلم. اليمن واليسر وخير سددي في خير سكر حتى بمددي خطفا كل سكر سكر العادي المالك المكرم الملتعدي فاس السعيد بخران من ددي نجا بما يديم عير سددي وهب لنا سنية تديم ألم لا سالع يا خديم وهب لنا نور على نورين ولياب سادة الدارين وعدني هوائج الذين داموا في خدمة وعبلوا المارام وعدني هوائج الذين داموا في خدمة وعبلوا المارام أجب وسل بتسليم على سندي محمد والتهب لي فايخا بانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yëpp di yëkkati nag kàddu yi nuyoo yu bàyyikoo ci jëwriñ Sëriñ Makhtar Ndiaye mi nga xam ne moo nekk président coordonnateur kuréelu soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci teg tam sunu yaay yu baax yi, di ci tudd rek suñu yaay soxna Ndey Fay mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, ak sunu yaay soxna Mbaccu Jaañ mi nga xam ne moom la toftal ci ginnaawam, nga xam ne bu fi nekkul moo ko fiy nekkal, ak mbooleem njiitu kuréel yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi, ba ci membre individuel yi ak section yi nga xam ne tam dañoo nekk ci yeneen barab muy waa bitim réew, sëñ Alaaji Bëgg Fàllu ak soxna Ndey Wan, ñi féete sow suñu bàjjen soxna Umi Fall Maam Jaara ak sëñ Alaaji Ñang, ñi féete Mbal mi Làmbaay sëñ Pape Ndiaye, ñi féete Kayaar sëñ Daouda Thiam. Ñoom ñëpp xam naa ne jotuñoo teew ci jotaay bi, waaye ñun ñi fi teew ñoo leen fiy teewal ndax kuréel gi noonu lay doxee. Kon Serigne Cheikh Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ci turu jëwriñ yi ma tudd, yow ak soxna Astu Mbàkke mu baax mii, di ñaan tam ngeen jàllaleel ñu ziyaar bi ci kilifa yëpp. Di am nag mbégte bu baax di nuyu itam sunu mag di Serigne Fallou Galasile mi nga xam ne ndigal li ñu soxna Astu jox ci moom la jaar ñëw ci noonu. Ñu di ko ci sant bu baax ndax dama daan dégg Serigne Modou Aminta Fall wax ne képp koo xam ne jox na la ndigalu Sëñ Touba yaa ko war a neexal. Kon ñu ngi koy sant ci loolu baax di ko gërëm. Sëriñ bi nag ñu di la seereel ne liggéey bii nga xam ne santoon ngeen ñu ko, ñu def ko defin wu rafet woo xam ne ñun ñii jiitu sax mën naa am Dañu ciy tudd, waaye mbooloo mii nga jàkkaarlool ñoo def liggéey bépp. Kon ñu ngi lay seereel ne soxna yi ay jàmbaar lañ yoo xam ne Serigne Touba rek leen ñor. Te it mbooleem ñoom ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk da ngaa ëmbal cofeel gu rëy soxna May, ndax ku ne dafa xam ne soxna Maymunatu, damay wax ne man mën naa ko tudde sax phénomène, ndax doomu Sëñ Tuubaa bu jigéen la boo xam ne aw turam dafa yëkkatiku ci biir njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ba pare tam Yàlla yëkkati aw turam ci loo xam ne Yàllaa ko yëkkati, muy Laylatul Xadar. Li Yàlla waxoon yonent bi, wa rafahnaa laka zikraka, saw tur ak sama tur laay boole yëkkati. Loolu la Sëriñ Tuubaa defal soxna Maymunatu ci Laylatul Xadar. Ñun nag ñu am ci tawféex gu rëy, ndax seen waajur wu tedd wa duñu ko fàtte mukk, muy soxna Baali, yal na Yàlla dolli leeram, tas ci barkeem. Moo nu woo fii ginnaaw bu nu balee ba toog noppi, mu sant ñu, gërëm ñu ca liggéey ba, ndax bu njëkk ci mbale mi rek lañ doon yem. Waaye dañoo dox tuuti, sëñ Fallou Galas mii nañu soxna si kat nee na ginaar yi nga xam ne moom la sëriñ Basiiru di indi, ginaar yooyu léeg-léeg suqi bi day xaw a jeex. Mu bëggoon nag yéen ngeen bokk si ci ndax mu mën a gaaw. At mi nga xam ne moom lañ njëkk a ñëw, ginaar yi bi ñuy laata julli tisbaar noppi na. Bi ma ñëwee wax ko soxna si, dane ma: "Ah, loolu moom xanaa kon tawféexi Cheikh Ibra Fall da cee dugg." Ma ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne: "Na ngeen ma ko topp tool ba yóbbul ma ko barab bañ ko war a yóbbu te wàññi ko ba xam ne mu toll, ngeen ñëwaat jox ma kayit wi." Ñu defale ko ko noona. At mu jot tam noonu lay demee, balaa ñuy noddu tisbaar wala bu ñu noddee ba pare, ginaar yi noppi. Kon nag Mbàkke, soxna yu baax yii, bi ñu waxee liggéey bi, kenn ku ne ci kuréel yi dafa jaayante. Am na ñu jaayante bërigo ne dañ koy defar ba mu noppi, am ñu jaayante ñaari bërigo, am ñu jaayante 50 kilos, am ñoo xam ne sax seen doole àggul foofa, benn siwo bu 5 kilos képp lañ mën a defar, dañ koo defar def seen yéene. Kon nag képp ku teew fii rek, liggéey bi su sottee, jàmbaar yi ñoo ko sottil. Ba ñu koy defar tam, dañ leen a jox ay recommandation, ay ndigal, mooy na ngeen fexe ba mu sell te bañ a karaj, bañ a am benn loo xamante ni bii luy tax ni ko soxna si bëggee du amee noona. Waaye bañ leen ko joxee tam, kenn ku nekk ci ñoom da nga koo fonk, def ko muy ndigalal rek Cheikh Mamadou Mountakha. Noonu ne rek lañ ko jàppee, ndax lu bàyyi ko ci yéen di ndigal rek, ci sëriñ bi la jógee. Barki démb tam bi nga xamante ne bii àgg nañ ci di ko jébbule ca kër Sëñ Tuubaa ga, ñoom ñëpp dañoo àndandoo ñëw, ñu def ko ci siwo yi, raxas ko ba mu set, wut paquet yi def ko ci, wut tam yi nga xam ne moom lañ ci taf, nga xam ne jubluwuñ ci dara rek lu may du bëgg a wane ne ñun ñoo ko liggéey, waaye dañoo bëgg rek mu méngoog jamono. Bëgg itam ku ci jot xam ne liggéey la boo xam ne ñi ko doon liggéey def nañ ci seen yéene ba mu mat sëkk. Lu ci matul rek manqué doomu aadama la, waaye suñu sañoon danañ ko def noo xam ne sax dana raw nii. Leneen la ca dooleeku di tawféex mooy soxna si féetalewaat ñu barab bu soxna Maymunatu. Loolee tam nga firndeelaat ko, ñu nekk fa di fa fekk suñu baay bu baax ba nga xam ne moo fa nekk, muy baay Kànc. Moom day saa wu ma demee barabu soxna May di ziyaara, lim may njëkk a wax mooy: "Yéen soxna May moo ma leen tànnal, ndax yéen képp laa gis ci daayira boo xam ne du ñu werante, du ñu xëccoo, te kenn du jël dara yóbbu këram. Da ngeen fiy indi booleeg li leen soxna si jox, jox ko taalibe yi ñëw ba mu jeex tàkk, te du ngeen ci bëgg dara." Loolu saa wu ma demee ca barab ba, sama baay bu baax boobu fa nekk danañu ko wax. Loola nag nekkaat ab ñaax ci ñun boo xam ne dañoo fas yéene lépp lu ñu mas a def ci Laylatul Xadar, defal ko soxna Baali ba mu egsi ci seen jëmm yu tedd yii. Loolee ñu ngi leen ciy déglu, te lu ngeen ñu ca wax, incha Allahu taala, fas nañ ko yéene defee na ngeen ñu ko waxee. Ndax soxna Maymunatu, ku am ngërëmam da nga am ngërëmu doomu Sëñ Tuubaa yëpp, waaye ku am ngërëmam tam da nga am ngërëmal Cheikhul Khadim. Ndax doy na sëkk moom muy misaalum liggéeyal Sëñ Tuubaa, ko def da nga tonawu. Ndax ñaari ginaar la toggaloon Cheikhul Khadim, waaye tey jàpp naa ne li fiy teew ci ay ginaar, li fiy teew ci mbooloo, li fiy teew ci yeneen xiiwal, loolu ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa rek moo mën a fay. Kon fay googee ko Sëriñ Tuubaa fay, ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a mën a tibbe ci moom jox ñu, ngeen tibb joxal ñu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall yi bañ doyal ci sëkk. Am na ci ñoo xam ne nag soxna si dañoo am ay wéradi yaram, am ñu am ay wéradi xol, waaye loolu lépp nag yéen bu ngeen jàkkaarloo ak ñun xool ñu rek, dañuy jàpp ne saafaraw na. Ndax dafa am aw rab wu ñuy wax un du nampal ay doomam, da leen di xool, te Serigne Touba ko ëpp doole, njabootu Serigne Touba ko ëpp doole, ëpp ko baatin. Kon nag bu ngeen xoolee soxna yii ak góor Yàlla yii liggéey liggéey bi, ñoom suñu génnee sax dañuy ñaan ci barkeb soxna Maymunatu, kuñ xoolati sa aajo faju. Loolu ñu ngi koy ñaan baax te xam nañ ne man ngeen ko. Kon nag Mbàkke, liggéey baa ngi nii. Siwo yi mi ngi nekk 200 siwo ak 40 siwo Ak juróom-ñett yoo xam ne benn bu nekk def na 5 kilo. Am na tam ay sachet yoo xam ne yii dafa nekk kilo ak liibar, yii nekk 5 kilo. Sachet yooyu itam toll na ci 400. Noonu daal lañ ko defee, xeeb nañ ko lool nag, ndax bu nu sañoon muuraake mi dafay nekk ba déwén, waaye incha Allahu taala ren mooy tàmbali bi. Fas nañ yéene at mu jot bu ndigal li rotee tam danañ ko def ni ngeen ko bëggee. Su ngeen ko saytoo tam te xam ne dana manqué tam, na ngeen nu ko wax nu dolli, ndax bëggunu liggéey bi dem ba ci digg ba muy am dara lu ciy manqué, ndax dañ koo sasoo jaayante ko te bëgguñu sas yu booy. Kon nag soxna si, ñu ngi ñaan jotaay bi yàlla na yàgg ci barkeb Serigne Touba, barke soxna Maymunatu. Serigne Cheikh, yow itam ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaar, di rafetlu sa taxawaay ci yoon wi, di ñaan tam Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu defal la kàttan ak tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Na nga xam ne daal soppay maam Cheikh Ibrahima Fall yi seeni taalibe lañ, ndax képp ku sant Mbàkke wala ku Serigne Touba seexal, dañ la bëgg liggéeyal ba dab sa ngërëm. Kon nag na ngeen xam ne saa wu ngeen nu soxlaa ci lu ñuy defal Serigne Touba, te loola yéen mu wàcc leen, ndax seen maama leen ko liggéeyal, ñun taalibe yi ñu war koo def, su ngeen nu woowee, incha Allahu taala fas nañ ko yéene defee na ngeen ko bëggee. Kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yi nga àndal teñ àndandoo ak soxna Ndey Fay ak soxna Mbaaco Jaañ ak kuréel yi nga xam ne tudd nga leen, ñu ne ci biir réew mi ak yi nekkut bitim réew, yi nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci sëriñ Mouhamadul Mahfous miy borom kër gi, jaar ci sëriñ soxna Astu, ñëw ci sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, mu leen koy jottali. Muy kàddu yoo xam ne nee na kàddu yu sant la, ak yooyu ngërëm, ak kàddu yu ñaan, ak kàddu yu soññee. Muy wax ne kàddu yi li ci jëkk mooy daa bëgg ngeen xam ne fii kër sëñ Touba la, du kenn moomu ko. Nee na moom mi moomu ko, soxna Astu moomu ko, soxna Bali moomu ko, Sëriñ Touba moo ko moom, kër sëñ Touba la. Taalibe sëriñ Touba yëpp ñoo ci bokk benn wàccuwaay. Doo dégg it ñu woote fi benn liggéey bu dut liggéeyub sëñ Touba. Liggéey bu mu mën a doon nag, taalibe sëriñ Touba bu nangoo liggéeyal sëñ Touba, boo dikkee kenn ëppaleetu la ca. Mu gis nag ne yéen kuy liggéeyal sëñ Touba, boo gisee Cheikh Ibra Fall, da nga ko sas liggéey ba ngay liggéeyloo sëñ Touba, bu fekkee ne ci sëñ Touba la jëm. Soxna Maymuna daa waxaloon boppam ciw làmmiñam ne liggéey bu Yàlla gërëm de, ku ko gis xam ko, waaye man sama liggéey bi Yàlla gërëm na ko. Daa di wax na it bari milliard taxu cee def dara, ku sëñ Touba gërëm sab liggéey rek yaa ciy def dara. Taxawaay boobu it la amoon ci yoon wi, amoon ko ci nit ñi, doomu aadama yëpp. Ba ku ne xam na ne fii këram boo fi masaa dikk, da nga fi fekk ab murit, da nga fi fekk ab tijaan, da nga fi fekk ab xaadir, da nga fi fekk sax ab chrétien. Loolu lan moo ko waraloon? Mooy teraanga ji Yàlla teral doomu aadama, jëmmi doomu aadama la soxna May daan teral. Inna Allaha kaana binnaasi la raufun rahim. Kon yërmaande jooju nga xam ne Yàlla def na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko xool képp ku Yàlla bind, bët boobee rek la soxna May di xool képp koo xam ne doomu aadama nga. Waaye rawatina nag xaasatan ñi nga xam ne taalibey Serigne Touba lañ. Liggéey bii ba mu ci jotee ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba, jaar ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ba bisub tey, bis bu Yàlla sàkk, ku ne xam na ne liggéey bi day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw. Muy liggéey boo xam ne nag ku Yàlla bëgg a dimbale yaa ciy def saw ñaq, waaye lu noppi ba noppi la. Xam ngeen ne ba mu koy tàmbali di ko defee ca Daarul Wahab, kero ba Sëriñ Abdul Ahad bëggee mu ñibbisi, moo demal boppam na ko li ngay liggéeyal sëñ Bamba di ko liggéeyee fu génn Touba, damaa bëgg nga ñëw ba ci ëttub borom nga di ko liggéeyal, di ko ko jox. Mu toxal liggéey boobee andi ko fii. Doomi Sëriñ Touba yëpp it di ko ànd ak moom. Liggéey boo xam ne boo masaa fekk mbooleem njabootu sëñ Touba gi, Sëriñ Saaliwu daana wax ne bu laylatul xadar jotee, bu kenn yendu sama kër, na ñëpp dem yendu ji soxna Maymuna. Bam noppee gis soxna May it, danaan bu fi kenn yendu, na ñëpp dem yendu jël soxna Bali. Loolu lan moo ko waral? Xam Yàlla fonk gu mu fonk weeru koor, xamit Sëriñ Touba fi mu teg weeru koor, ba defal ko yetti xasida yoo xam ne genn gi da ko koo gàttandoo, genn gi da ko koo dalale, genn gi da ko koy gungee. Mu doon weer woo xam ne bu masaa agsi, lépp loo xam ne ak tab la, da ngay gis ne day dolliku ci Serigne Touba. Lépp nag di jëm di bernde, di jox doomu aadama yi. Soxna May nag loolee la doon ci Serigne Touba. Moo tax bu weer wi masaa teru, danaan ñaan naa Yàlla kat weer wii na dem ci 27. Yaakaar naa ne yàggul rek ci weer yu mujj yi dañuy séntu weeru koor, ñu naan bu weer wi feeñee 19 la ñuy laylatul xadar.
Bu feeñee nag ca dimanche ja, 27 la ñuy laylatul xadar. Soxna May daal ne xaaral ma demal sama bopp ci sëñ Touba, ndax weer wi kat damaa bëgg mu doon 27, ndax bernde ku koy def da nga koy topp ba weer wi jeex, bañ séentoo weer wi kenn gisu ko. Kon kooku jubóo woon ak borom la. Fii it toog na fi guddi jot, mu demal boppam ci barabu sëñ Touba bii, yónni ndaw na ko mu ànd ak sëñ Moustapha Xasida, mu ne ko demal Mbàkke wool ma sëñ Njaaña Buso, nekk na ñëw ubbil ma barabu sëñ Touba bi, moom laa soxla. Ñu dem wooyi sëñ Njaaña, mu ñëw ubbi barab bi, booba 3 heures de matin jot na, mu dugg ci biir wax ak sëñ Touba, génn daal ne ah, mbirum laylatul xadar laa ko doon wax, waaye nangu na ko. Kon nag képp ku Yàlla gërëmul sab liggéey doo ko mën a def fii, waaye kun ci woo ku ne rek xamal ne amal kala woo amel nga ko neexal ni nga ko waxee. Sëriñ Cheikh Abdou nag di wax ne bu ngeen gisee liggéey bii, lii mu wundu muy muuraake mi, yaakaar naa ne suukar a ngi ci, gerte ngi ci, cere ngi ci, waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk boo dikkee da ngay bàyyi sa daraja, bàyyi saw tur. Li suukar di neex neex bu beroo suukar lay tudd, waaye du tudd muuraake. Li gerte di neex neex bu beroo gerte rek lay tudd, waaye du tudd muuraake. Cere ji ngeen ci def bu beroo du tudd muuraake, cere lay tudd. Suñ àndandoo nag la ñuy tudd muuraake. Loolu mooy yoonu murit. Sëñ Tuubaa boo amee juddu daan la denc ko, tuddal murit rek, bul fi andi ab juddu. Soo amee xam-xam boo dikkee daan la denc ko, tuddal murit rek, murit gee am solo. Soo ko dee jaay aw sant mu ne la déedéet, murit rek. Sëñ Tuubaa murit la xam, moo taxoon sëñ Fallu jaayante woon ak moom, lim am ci moom mu jënde ko doon taalibe sëriñ Tuubaa. Loolee nag sëriñ bi daa wax ne kaddu yi nga ci yëkkati bi nga nee càpp xelam ci sëñ Fallu rek la dem. Ginnaaw moo sos laylatul xadar, moo ko joxoon ndigal soxna Maymuna na ko da nga dem ba di ci rey ay gëléem, di ci def ay ganaar. Ñetti baat yi mu dégg nga wax ko fi, nee na loolu da koy delloowaat ca loolee. Da ngaa wax ne ñenn ñi dañoo ñëw yor jàngoroy xol, ñenn ñi dañoo yor jàngoroy yaram, ñenn ñi dañoo yor jàngoroy yitte. Fa min mustakin balan wa min mustakin daynan wa min mustakin faqran la sëñ Fallu waxoon. Maa ñëw di jàmbatal murit yi, ñii seen jàngoroy xol la ñuy jàmbat, ñii seen jàngoroy yaram la ñuy jàmbat, ñii ñàkk gi la ñuy jàmbat. Yooyu yëpp nag yow na nga ko fi jëlee. Loolee nag la wax ne mi ngi taasu ci barkeb soxna Maymuna, daraja sëñ Fallu moom ko àndaloon, lii ngeen tawat Yàlla saafara ko. Nee na di leen waxit nag ne liggéey bii da nangu na, ndax mboolem fu ab daayira mën a jóge ñëw ci laylatul xadar ci seen muraaki mi rek lay jariñoo. Te ku ci jariñoo wenn fepp ku mën a doon, ku jox ab jullit ci weeru koor wenn doonte benn doomu tàndarma la, suñ borom defal la kër ci àjjana. Kon nag lii ñaata junniy fepp lay doon yoo xam ne def ngeen ko ci. Bi ma koy calculer léegi rek, daanaka li ngeen ci def dem na, jege na ci 3 tonnes yoo xamante ni lépp dañ koo def muraaki. Loolee nag soxna si daa wax ne daa fekkoon soxna Bali daan leen buubloo kër gi bu laylatul xadar jotee, loolu rek ngeen daan def. Ba mu yàgg mu ne day leen ci boole kat di ma demal di ma topp tool barabu soxna Maymuna ba, ku ñëw ci foofa na fa doge, yéen it ngeen fanaan fa di ko fa dundal, ndax mooy borom. Ba mu yàgg mu ne leen dollil naa leen ci ganaari sëñ Basiru Saar yi ngeen di ko suqi. Soxna Astu nag moo ci dolli ne leen muuraaki mii jox naa leen ko. Sëñ Cheikh Abdou Lahad nee na da leen koo ñambaasal barabu soxna Maymuna ba, nee na weer wu jotati na ngeen dem defaraatal ko soxna Maymuna, bale ko ba mu set wicc, ngeen def fa cuuraay, soxna May xam ne yéen a ngi koy liggéeyal. Loolee la sax sëñ Cheikh Abdou wax nii na da leen ko see ñaraasal, ndax ki ngeen di liggéeyal kenn ku leen mën a fay ku dut moom amut, te moom daa jege sëñ Touba, jege na sëñ Touba baag ci lool, lu ko waay xëyal bu ngoon jotee nga gis résultat ba. Kon nag soxna Ndey, soxna si nee na xolam sedd na, mi ngi ñaan nag Yàlla lii ngeen def ren ji Yàlla nay asakay li ngeen di def bu déwénee, te mbooleem ñi ko def Yàlla bu ci kenn manqué. Yéen ñiy liggéeyal sëñ Touba nag, Cheikh Ibra Fall di seen bun, ngeen ñaanal leen Yàlla sun borom bàyyi leen fi, may leen fan wu gudd lool te musal leen ci ndog yi, ba lii soxna si bàyyee leen ko ñu mën koo àggale fu kawe seen jort, ba nga xamante ne bii danañ toog sax seenu njaboot toog di ko lijjanti ñu ne ci biir néeg yi ci barkeb Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf, sant na leen bu baax. Waaw.
Bijaayi Fatimata aftim nafsi han kulli ma yajurni li absi wa bi Ruqayyata wa Saynaba ikfini atarda wal ijaba kulla sammani wa ummani dunya wa uxra bil karam.
Xayra dayfin ataa bil birri.